Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, dama bëggoon ñu bokk fàttali ko waat dara ci sunu wàllu diine, ci loo xam ni mën nanoo jariñ àdduna ak alaaxira. Waaye fàttali gii nag daa am lu ma dund tey fii ci Kaolack. Loolu bokk na ci li ma poussé ci may fàttali fàttali gii. Daa am benn barab bu nekk fii ci Kaolack, barab boo xam ni dañu fay jaay lépp lu jëm ci wàllu ravitaillement ak yeneen mbir ca biir. Barab bi nag fi mu am ci réew mi bari na lool lool, waaye li ma dal tey ci bi nekk fii ci Kaolack la ma dalee, moo tax boobu laay wax. Te bii nekk ci Kaolack nag ci moom laa xam, waaye barab bii may wax ci bunt bi daa fees dell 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 ak ay yalwaankat. La fa nekk ci yalwaankat ci ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw, kenn xamul nam toll ndax bari. Képp ku fa ñëw dugg ca biir jënd ba àggal ba génn, yalwaankat yooyu dañu lay topp di la laaj, di la laaj, di la laaj ba keroog ngay dem ba sori, mbaa ñu topp la di la laaj, di la laaj ba keroog ngay dugg sa waruwaay, bu fekkee waruwaay nga fa indi. Loolu nag lu fa yàgg la, waaye nag tey la ma lii may bëgg a wax dal. Lu reetaanu la nag lool, waaye nag fàttali gii may def, yalwaankat yii taxuñ ma di ko def. Mën nañu cee bokk nag, ndax ña ca nekk ay jullit ca ñoom mën nañoo dégg kàddu gi ñu jariñu ca, ndax yaakaar naa ko. Waaye it jëmmi yalwaan ak yalwaankat tuutal ko taxul may wax, taxul may wax de, ndax yalwaan mënta ñàkk ci réew mi ñu nekk. Ndax doomu aadama ji nga xam ni jóg na di tàllal loxoom di laaj, ak laaj ni mu mettee, kooko la ko dal ba muy laaj, sun borom tabaraka wa taala dong nga xam na mu toll. Moo tax saa boo gisee ko yalwaan mënoo koo àtte mukk, ndax la nekk ca biiram ba muy laaj Yàlla dong nga ko xam. Kon dañu ci ànd ak maandu tegu mat sëkk. Waaye nag saa bu ñu gisee loo xam ne yaakaar nañ ni buñ ca defee fàttali mu jariñ, daanu ko fàttali insha allahu taala. Léegi nag lan moo ma dal ci ñoom tey? Lu reetaandu la nag lool. Dama dugg ci barab boobu ba génn, am ñaar ñu ma topp di ma laaj, di ma wax ay kaddu naan ma: waaye sëñ bi teeg ñoo dimbale, kër ga de dara nekku fa, xale ya lekkuñu, nangam sangam, seen wax yooyu rek ngir bëgg ku leen jox. Ma ne gees kenn ki ne ko: ah yaay booy, tey day dama yorul benn weccet ci samay poche, tey moom yoruma dara, wax dëgg Yàlla. Ah, maa ngi jéggalu de yaay booy. Moom sama yaay jooji ni ma: ah, tee nga ñu ko wéef. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma: bu fekkee yoroo weccet, wéef ñu ko, li ñuy war a sarax wéef ñu ko. Ma ne ko da nga am wéef? Mu ni ma am nañ Wave, am nañu Orange Money, boo yorul weccet rek mën nañ laa jox numéro bi nga wéef ñu ko ci. Li ma bëggoon nag ngeen dégg ko yéen mbokki jullit yi mooy lii. Waaye nag gannaaw loolu lañ waxtaan ak lañ jëflante, loola moom leneen la. Waaye li ma bëggoon ngeen dégg ko mooy lii: wéef ñu ko mbaa nga Orange Money ñu ko si boo yorul weccet. Mbokki jullit yi, fàttali gi may fàttali, benn saxaaba bu ñuy wax Qabisa Ibnu Muxaariq moo ko nettali, ndax moo ko dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nettali gi Muslim moo ko solo. Qabisa bii ma lay wax daa mës a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fekk ko mu toog, ni ko: yow yonent bi Yàlla bi, man dey dama fees dell ak i bor, ñu sonal ma lool te mënuma koo fay. Ma ñëwoon nag di la laaj ci azaka yii la nit ñi di jox ngir nga séddale ko, ngir nga jox ma ci, ndax man soxla naa ko lool. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi dañ daan dajale seeni azaka daan ko ko jox mu di leen ko séddaleel. Kon loolu it ab buntu la bu mat a bàyyi xel. Kon nit ki mën naa am azakaam mbaa mu am àllam bëgg koo joxe fi sabilillah, mu xool ku ko doy, ku mu wóolu lool.
Mu yëkkati azaka ja, moo xam muy azakay muddum koor wala azakay alal, mu jox ko kim wóolu te doy ko, ni ko joxeel ma ko ñi ko yeyoo. Su boobaa moom mi joxe jaanam wàcc na digganteem ak boromam. Loolu lu mën a nekk la. Loolu nag ab bunt la bu ma doon ubbi rek pour ñëpp xam. Waaye nag bi Xabisa ñëwee ni ko man de damaa fees dell kiy bor, ma bëggoon nag azaka ji ñu lay jox ngay séddale, nga jox ma ci ndax man yeyoo naa ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kon dey da ngay toog xaar, bu fekkee am na lu ñëw ci azaka yi danaa la woo jox la ci. Diggante boobi Xabisa toog di waxtaan ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi nekkoon ku xër ci ay saxaabaam ngir jàngal leen seen diine ak wattandiku leen loon lépp lu leen di indil musiba ci kanamu Yàlla. Ku ci xër la woon, moo tax occasion bu mu am rek dana fàttalanteeg ñoom. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko Xabisa, wër di laaj, di tallal sa loxo di laaj doomu aadama yi day daganul mukk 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 lu dul ci ñetti doomu aadama yi képp la dagan. Kon mbokkum jullit, déglul bu baax. Nee naa la fàttali gi mbokki jullit yépp laa koy fàttali, ku ko mën a jël jëlal, ngay laaj ak ngay bañ a laaj. Mu ne ko laaj di yalwaan ñett dong la dagan ci ñoom, ñi ca des ñépp daganul ci ñoom, xaraam na ci ñoom. Li daganul cib jullit nag, bu ko jullit defee day am bàkkaar. Li feek mi ngi koy def mi ngi am bàkkaar, li feek mi ngi ci sax mi ngi sax ci bàkkaar ba keroog mu koy bàyyi. Kon wër di laaj di yalwaan daganul lu lul ci ñett ñii. Kon képp kuy laaj na déglu ba xam ci la bokk am bokkut ci. Yonent bi ni ko ka ca njëkk mooy waa ji nga xam ni daa gàddu ay bor, waaye nag ba mu leb bor ya mu leb ko ci lebin gu dagan, di ko yóbbu ci lu dagan. Mu leb ay bor yu baree baree bari, bor yu sonal ko ba mënatul fay. Nee na kooku day xallat lahul masala, dagan na ci moom mu dem la yalwaani, mu laaj, kooku dagan na ci moom. Su ko defee bu yalwaanee nag day am ab diir, bu yalwaanee yalwaan ba am lu mën a faye bor yi, nee na na jël loola fay ci ay borom, thumma yumsik, gannaaw loola mu bàyyi yalwaan ga te dem liggéey. Kon ki amee bor ba mënu koo fay, dagan na ci moom muy wër di yalwaan, waaye nag su amee ba mën a fay bor ya, na fay ay borom te bàyyi yalwaan ga, thumma yumsik, na bàyyi. Mooy benn. Ñaareel bi mooy waa ji nga xam ni musiba daa dal ci kawam, maanaam këram lakk na, alalam jépp dem ba jeex, wala palaas bi mu doon yaxantoo palaas ba lakk, lam yoroon lépp lakkaale ca ba jeexal, wala muy ab baykat bu bay ba àggal ay naafam lakk, wala ay jaagam jaagi dugubam lakk, maanaam daal am na lu wàcc ci kawam ba alalam jépp jeex ba yoratul dara. Yonent bi nee na kooku it xallat lahul masala, nee na dagan na ci kooku it mu wër di yalwaan di laaj. Waaye nag kooku it ba keroog muy am li mënul ñàkk, ba maanaam ba muy am lu mën a añee, reeree ko, ndékkee ko ay fan yu néew, mu bàyyi yalwaan ba te jël loola dem dundee ko te daw liggéey yi. Kon su amee lu mën a dundee ay fan, na ko jël dundee ko, bàyyi ko ci kër gi te daw liggéey te bàyyi yalwaan ba définitivement. Gis nga ko. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne dafa ñàkk, moom amul bor, musiba wàccul ci kawam, waaye nag dafa ñàkk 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 ba ñetti doomu aadama yu am xel te maandu ci ay mbokkam mën nañoo seede ak ñàkkam. Noonu la ko yonent bi waxee, xatta yaquuma thalathatun min zawi lxijaa min qawmi. Ñett ñu am xel te maandu ci ay mbokkam mën a seede ni ku ñàkk la. Nee na kooku it xallat lahul masala, dagan na ci moom mu wër di yalwaan, di laaj di laaj. Waaye moom it su demee ba am lu mën a dundee ay fan, na jël loola bàyyi ko ci kër gi te daw liggéey, bàyyi yalwaan ba. Kon ñett ñi rekk a dagan ñu wër di laaj doomu aadama yi. Waaye nag li ci yonent bi jeexalee xaddis bi moo mat a bàyyi xel. Yonent bi daat ni ko fama siwahunna min al masalati ya Qabisa suxtan yakuluha saaxibuha suxtan. Nee na ko Qabisa, ku dul ñett ñii ma la wax, ku dul ñett ñii, amooy bor, musiba wàccul sa kaw, ñàkkoo, wala sax ci nga bokk, waaye nag nga yelwaan tuuti mu neex nga bëgg koo wéyal, wala nga bëgg a def yelwaan muy sab liggéey, saa boo xëyee gàddu sa bant Dem di wëri di yalwaani ndax mooy sab liggéey, ki ko def liggéey wala boo ko ci bëgg cee bokkal sa bopp. Nee na ku mel noonu, dërëm bu ñu la mën a jox, nee na dërëm boobi tooke la jooy jël di ko lekk, di ko lekkal sak njaboot fii ci àdduna. Nee na tooke jooji bu naqariwul ci yow, naqariwul sam xel mbaa sab xol, ëllëg yowmal qiyaam day soppi ko sawara, ñu di la ko sol ci sa biir. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, mbokki jullit yi. Kon nag ndeke wër di laaj di yalwaan lu mat a jàng la ba ñu xàmmee ki ko war a def ak ki ko wërta def. Nee naa la mënta ñàkk, ndax la dal waaye ba mu koy def moog Yàlla rek ko xam. Waaye nag nee naa la ñett ñi ñoo ko mën a def ci kadduk yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag ki yalwaan dara bëgg koo def source de revenu, wala bëgg caa tabax kër, mbaa jënd say oto mbaa ay moto di ko jox ñi ci daw, ngay denc say banque mbaa ngay denc say wëlis, ku mel noonu day yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na dërëm bu ñu la jox tooke la jooy lekk yaag sak njaboot, te yowmal qiyaam sawara la ju ñu lay sol ci sa biir. Ndax loolu li ci nekk mooy yaa ngi lekk alali doomu aadama yi bi xayri xaq, yaa ngi lekk seen alal ci lu dul dëgg. Maanaam yaa ngi arnaqué, yaa ngi nax doomu aadama yi di lekk seen alal ci lu dul dëgg. Te loolu borom bi tabaraka wa taala ne na xaraam na ci alquranul karim. Ki koy def yowmal qiyaam sawara lay lekk. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla nag moo xam, waaye defe naa kii yalwaan ba mu jaral ko wut Wave mbaa Orange Money, subhanallah, ah, Yàlla dong nga xam. Kon dañoo war a maandu. Waaye day lii ma la wax, ñi ko mel rek ko war a laaj, ñi ko melul yonent bi wax na li ci nekk. Kon Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala dimbalil boppam. Fàttali dong laa ci jublu woon ñeel mboolem jullit yépp nag. Waaye nag maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbale, defal ñu tawfiq ba may ñu dara loo xam ñu daan ci mën a yem ba duñu tàllal loxo di laaj kenn. Yàlla nañu ko Yàlla dimbalee, sagalee ñu ko àdduna, waaye it dimbale ñu ëllëg yawmal qiyaam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.